أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Tey ñu ñëw tey suñu juróom-ñetteelu bind bi ci firib Laxdari. Tey ñu ngi commencé ci fi borom téere bi di waxee ni: wa ru'yatul fadli ala al ghayri wal hamzu wal lamzu wal abathu was suxriya. Wa ru'yatul fadli ala al ghayri wal hamzu wal lamzu wal abathu was suxriya. Ba léegi borom téere mi ngi ñëw ci yi nga xamante ni moom moo xaraam ci mukallaf. Tey mu ñëw ci 12eel bi. 12eel bi moom mooy ru'yatul fadli ala al xayr, mooy gis ngëneel ci keneen. Mukallaf bi day xaraam ci moom muy gis ngëneel ci keneen, muy gis keneen jàpp ni moom moo ko gën. Ndax doomu aadama, bépp mbindeef, waroo gis benn mbindeef di jàpp ni yow yaa ko gën. Loolu baaxul. Ndax li neneen li nga xamante ni moom mooy waral nit ki di gis moroom nitam di jàpp ni moo ko gën, rëy moom moo koy waral, wala naw jëf, wala xeebee, wala di xeeb nit ki. Yooyu mooy yi nga xamante ni tey ñoom ñoo waral tey nit ki di gis keneen di jàpp ni moom moo ko gën. Te yooyu yëpp benn daganu ci. Moom moo tax kon yooyu tamit dañoo xaraam. Ndax nit ki ndax neen am na boo xam yoo xam neen sax képp koo xamante ni dafa gis ci boppam ni kat moo gën dara ci mbindeef Yàlla yi, ba ci xaj sax, na xam ni kooku kenn ci ay Firawna yi la. Am na beneen yeneen boo xam yu wax ni koo xamante ni dafa jàpp ni moom dara la, day na xam ne ci Yàlla nekku fa dara. Koo xam ne dafa jàpp ni moom nekkul dara, na xam ne ci Yàlla dara la fa. Am na ñu sax koo xam ne dafa gis ni moom moo gën xaj, na xam ni xaj moom moo ko gën. Moom moo tax nit ki daal lu mënti mel, nit ki yow waroo gis benn doomu aadama nga naan yow yaa ko gën. Déet, loolu jaaduwul. Beneen bi, 13eel bi ci xaraam, moom mooy hamzu. Hamzu moom la ñuy wax sikkal koo xamante ni mu ngi teew. Nit ki teew sa kanam nga koy sikkal, loolu mooy hamzu. Bu dee lamzu nag, ñoom ñaar ñoo bokk firi ba léegi. Lamzu moom mooy nga sikkal koo xamante ni nekku fi. Bu dee hamzu, kooku bi nga koy sikkal moom mu ngi teew. Bu dee lamzu, kooku dafee nekkul, dafee nekkul. Ñoom ñaar ñëpp dañoo bokk ci mbir yi nga xamante ni dañoo xaraam. Moo tax Yàlla mu ngi wax ci Alxuraan ni: wala talmizu anfusakum, bu leen sikkal lenn ci yéen, bu leen sikkal ñenn ci yéen, bu leen ko def di sikkal ñenn ci yéen. Foofu mooy ni lamzu. Wala talmizu anfusakum, waylun li kulli humazatin lumaza. Gisoo, yooyu yëpp dafay tegtee ni sikkal nit daal baaxul, moo xam dafa teew wala teewul, bu ci mënti am, kooku daganu ci mukallaf mu koy def di sikkal am mbokku jullitam. Wala abasu ak foo. Foo boobu buñ ko waxee mooy foo boo xamante ni amul njariñ, ndax nit ki tey foo baaxul doomu aadama la, ndax Yàlla neen: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nit ak jinne bind ma leen lu dul ñu jaamu ma. Sagam Yàlla nag dafa bind nit ak jinne pour ñu jaamu ko, kon kay daganu ci nit ak jinne ñuy foo. Moo tax foo tamit bokk na ci yi nga xamante ni dafa xaraam de. Même yonent saa sallam nee na foo yëpp nee na neen la, Bépp foo boo xam jullit daf koy foo neen la, lu loolu ñetti foo mooy muy foo ak soxnaam, wala muy foo ak fasam di ko yar, wala muy sànni xeej. Nee na ñetti yooyu rek ñoom ñoo nekkul neen, yeneen foo yi des yëpp neen la. Wa suxriya, suxriya bi nga ko waxee moom mooy mokke, reetaanu mbokke. Reetaanu mbokke nag baaxul, ndax loolu li koy waral moom mooy xeebeel. Ndax ko képp koo xam ne danga koy reetaan reetaanu suxriya di ko mbokke, loolu dafa mel ni danga koo xeeb, te xeebeel waxoon nañ ko daganul, dafa xaraam, te moom mooy jur mbokke. Moo tax tamit di reetaan nit ki reetaanu mbokke tamit kooku daganul. Moom daganul. Yow boobu moom mooy juróom benneel bi. Ba léegi borom téere bi mu ngi wax ba léegi tamit daan ni wa zina wa nazaru ila al ajnabiyati wa talazzuzu bi kalaamiha. Ba léegi bokk na ci xaraam ba léegi ak zina, njaalo. Moom lañ xam la, njaalo moom dafa nekk loo xamante ni dafa xaraam. Yàlla mu wax ci Alxuraan: wala taqrabu zina, bu leen jigéen njaalo, ndax innahu kaana faaxisha, moom dafa nekk di lu ñaaw, di lu bon. Dégg moo tax njaalo moom dafa nekk loo xamante ni dafa bon, loolu daganu ci mukallaf, dafa xaraam ci mukallaf mu koy def. Wan nazaru ak xool ilal ajnabiyati ci jàmbur bu jigéen, jigéen boo xamante ni daf laa xaraam nga koy xool, xool boobu tamit daganul. Bu xool bi njëkk bi nga ko njëkk a gis rek, boobu lañu la wax ne baal nañ ko, leneen loo si tegaat loolu baaxul, dafa xaraam ci mukallaf muy xool koo xamante ni nekkul maxramam. Maxram mooy comme mooy sa jigéen ñaare, comme rak ñu nga bokkal waajur ak yëpp. Après bu ñu àggee baabu nikaax incha allah si yeneen bi ni dinañ ko gën a leeral foofu noonu. Dégg bépp jàmbur rek daganul nga koy xool. Dégg moo tax mu nazaru ilal ajnabiyati, jàmbur bu jigéen. Loolu dafa ndax jigéen moom lépp awra ba mu des kanamam ak ay tenqam. Moo tax kon daganul ci góor muy xool jigéen. Waa ku la am wa talazzuzu bi kalaamiha, bànneex ci waxam tamit, ku jigéen ñëw nga koy waxloo, di ko waxloo ngir lan? Ngir ngay bànneexu ci ay waxam moo tax ngay waxloo, loolu tamit daganul. Muy wax ngay déglu di ci bànneexu, loolu moom daganul ci mukallaf mu koy def. Dégg nga xool ak déglu ak laal, yooyu yëpp ñoom ñoo yem, yëpp dañoo xaraam. Kon mukallaf yooyu yëpp benn daganul ci moom mu di ko def. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nañ baamtuwaat bind bi ba pare doog a tëj tel naa wax wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu firiwaat ko par benn benn incha allah pour nit ki mën koo gën a jàpp firi bi. Mu ni wa ru'yatul fadli ak gis ngëneel alal xayri ci kaneen, wal hamzu ak sikkal ku fi nekk, wal lamzu ak sikkal ku fi nekk, wal abasu ak fo, wa suxriyatu ak reetaan, wal nazaru wa zina ak njaalo, wal nazaru ak xool ilal ajnabiyati ci jaamur bu jigéen, wa talazzuzu ak bànneexu bi kalaamiha ci waxam. Wa ru'yatul fadli ak gis ngeneel alal xayri ci kaneen, wal hamzu ak sikkal ku fi nekk, wala wal lamzu ak sikkal ku fi nekkul, wala abasu ak fo, wa suxriyatu ak reetaan, wa zina ak njaalo, wa nazaru ak xool ilal ajnabiyati ci jàmbur bu jigéen, wa talazzuzu ak bànneexu bi kalaamiha ci waxam.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.